Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin, nabiyina almabuuthi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, gannaaw bu ñu santee sunu borom subhanahu wa taala, julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, nañu xam ne lépp lu ne mu ngi ñëw agsi na. Lu sori kay mooy lu ñu waxul ne mu ngi ñëw. Waxtu wi daaw ngi tàggu at mu bees di dugg ci at mii nga xam ne mooy jeex tey. Gis na ko tey itam ñu ngi tàgguwaat at mooma, fas yéene sóobuwaat ci at mu bees. At yaa ngi dem ànd ak ay fanam ak i semainam ak i weeram. Lu dem nag manqué na ci sunu dund, te kenn ku nekk am na luy ñëw ci kanamam di ko xaar, muy ñun ñëpp. Muy dig boo xam ne bu agsee du yokk du wàññi, muy bisub tuxu wuy ji borom bi tabaraka wa taala. Kon lu jara waajal la, comme nee nañ mu ngi ñëw rek agsi na. Ngi tàggu at mu jeex, di ñaan borom bi tabaraka wa taala liñ ci topp Yàlla yépp, yàlla nañu ko Yàlla nangul, waaye liñ ko ci mooy lépp, yàlla nañu ko Yàlla jégal. Ñi ci faatu, yal na Yàlla yërëm leen te jégal leen. Ñi ci am ay ndog, nekk ci ay jafe-jafe, yal na Yàlla génne leen ci. Ñi nga xam ne itam dañoo nekk ci ay loxo, yal na Yàlla xettali leen. Way feebar yi, yal na Yàlla yëkkati leen. Kon mbokk yi, at mii mooy atum jullit. Dañ koo jël askane ko gàddaay. Gàddaay maana la moo xam ne dafa war a sax ci jullit bi. Bis bu set ci sa 24 heures sur 24 sur 24, da ngaa war a nekk ci gàddaay. Gàddaay gu sax dàkk. Gàddaay googu mooy lan? Gàddaay neen, gàddaay mooy Yàlla ci bépp xeetu forme bu mu am, moo xam mooy Yàlla la ci pas-pas, wala ci dundiinu famille, wala dundiinu njaboot gi, dundiinu politique, dundiinu àtte, yépp lu ca jëmut ci Yàlla dañ ko war a gàddaay. Gàddaay dafay symboliser bëre bi dox wala xeex bi dox diggante nit ki ak noonam. Ñun nag sunu noon mooy Iblis allahin. Kon mu mel ni gàddaay symbole la ci xeex bi nga xam ne itam dafa dox diggante ngëm Yàlla ak weddi Yàlla subhanahu wa taala, diggante dëgg ak neen. Jamono bu nekk nit ki dafa war di gàddaay neen jëm ci dëgg, dafa war di gàddaay kéefër saxal tànkam ci kaw imaan. Gàddaay daf ñuy fàttali saa yu ne atum gàddaay ga tàmbali na, la ko sababoon lan la? Mooy gàddaayu yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak i saxaabaam ridwanullahi alayhim ajmain, bàyyi ko Makkatul Mukarrama jëm fan? Al Madinatul Munawwara. Ndax gàddaay la woon pour wuti alal? Ndax gàddaay la woon pour wuti ay suuf yu naat? Déedéet. Waaye gàddaay la woon pour taxawal dëgg ci kaw suuf, pour taxawal kàddug laa ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ba mu ko jéemee ci barab ba mu gënee àdduna, ñu yónnee ko fa, mu jéem ko fa, mu të, jaral ko mu gàddaay, bàyyi këram, bàyyi mbokkam, bàyyi fa yëm miinoon lépp, dem ci beneen dëkk boo xam ne fekki wut fa lu mel ni lam fa bàyyi ci ay mbokk ak i kër, waaye dafa dem nekk fa gan mook ay saxaabaam. Ndax ba ñuy dem dañoo yóbbaale alal? Déedéet. Ndax dañoo yóbbaale woon force boo xam ne moom la ñuy tuddee arme yoo xam ne moom la ñuy mën a xeexee seen noon? Booba yoruñ dara, waaye gëm nañ ne Nit ki foo xam ne mu ngi fay dund, mënu faa dund diinaam, diinaam war na koo jaral mu gàddaay dem seeti fu mu ko mën a dunde. Ngir lan? Bañ a jébbalul situation boo xam ne jaadu yoon. Ndax booba la nekk Makka, nangulut leen, xajoowut leen, fatut leen. Métital ya bari na, bundu xataal ya bari na. Ay nit ca Madina ñëw dugg ci wooteem bi, gaaral ko ne ko matee ngaa gàddaay ñëw fa ñun, mu jóg fekki leen. Kon ñaari kuréel yooyu lay jëmmal moom gàddaay: kuréel bi jóg bàyyi léppam ak kuréel bi nga xam ne ma ngi ca fam nekk yor léppam parce que yéene bokk ak ñële. Bi ñëwee ñu séddoo seeni suuf, séddoo seeni lépp, seeni alal, ba am ci ñu àgg sax ci bëggoon a fase seeni soxna pour seen mbokk mi bàyyi ko Màkka te yorul soxna takk ko. Kon gàddaay symbole la ci sacrifice bu dox ci diggante ñaari kuréel yi, waaye symbole la itam ci li ñuy tuddee al isaar. Isaar moom la olof di wax ëffal. Ëffal mooy mbir mii maa ko moom, man dong, su ma neexee du ma ci xajal kenn, waaye gis naa keneen ku koo xam ne bëgg na ko te yaru ko, ma xajal ko ca ba mu jaral ma sax ma far ko ko bàyyee, comme ni ko ansaar defee woon ci seeni kër ak seeni alal. Loolu mooy màndargam dundu jullit. Kon gàddaay day symboliser ay pas-pas ak i dogu yoo xam ne lànk nañ ne duñ jébbalul ku dul Yàlla subhanahu wa taala, duñu wammatul ku dul seen borom subhanahu wa taala. Sangu boy gàddaay ya nag mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Alquran ju ñu ne leen ci saar wu ñuy tuddee suratul Hajj: allazina uxriju min diyaarihim bi gayri xaq illa an yaqulu rabbuna allah, rabbuna allah. Nee na aw nit la woo xam dañ leen a génnee woon seeni kër, ma ndax dañoo def bàkkaar? Mu ne déedéet, benn bàkkaar, xanaa taxaw rek ni wooteel Yàlla, ne Yàllaay suñ borom, kàddum lañ bëgg a jëmmal, diinaam lañ bëgg a dund. Mu ne su fekkee def nañ dara de loolu la. Loolu nag moo fi des ba tey jii. Ab yéefar bariwut lu muy xajoo diina. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maana yooyu yal nañu Yàlla may ñu mën koo dund. Mbooloo moomu gàddaayoon fekki meneen mbooloo ma, ñoom la Yàlla barkeel seen liggéey bañ taxawal njëlbeenu dawla islamiya, di nguur, di état boo xam ne dañ ko tabaxoon ci ngëm ak jëf ju baax, di état boo xam dañ ko tabaxoon ci justice, muy maandu gi nga xam ne tey danañ ci waxtaanee aslëf insha Allah. Muy état boo xam ne benn état la ci kaw suuf ba fii nu toog gisaataguñ bu ni mel. État boo xam ne ka ko jiite ñu koy tuddee annabiyu sallallahu alayhi wa sallam, ma ànd ak alal ya daan wàcc ci loxoom yépp, léegoo léeg daan na fande, léegoo léeg daan na fande, léegoo léeg daan na def lu mat ay fan cin du tàkk këram, ay fan cin du tàkk këram. Lu mu am jébbal na ko yoon wa muy lislaam. Moom lislaam dundu, lislaam taxaw, lislaam am doole, lislaam taaru moo doonoon yitteem. Waaye taaru boppam, dooley boppam yittelu ko woon. Loolu la gàddaay jur. État boo xam ne dem nañ ba way néew doole ak way am doole dund ci jàmm, kenn ñemeetu la jël dooleem di ko xeexee kim ëpp doole. Maandu sax tasaaroo law, xàmmeewuñ ko bàyyi ko Perse, maanaam ca réewu Faris, ak ka bàyyi ko ca réewu Ruum, mel ni ki Soybu Ruumi, Salmaanul Farisi. Xàmmeewul nit ku ñuul mel ni ki Bilaal, xàmmeewul mbokkum yonent bi alayhi salaatu wassalaam ke sës ci moom ci deret ak ka ko sori. Ñooñu la Yàlla tagg ne wallazina tabawwa'u daar wal iman min qablihim Yuhibbuuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaaja mimma uutu wa yu'thiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Yal na Yàlla delloo si waat njiit gu mel noona, way toppe yu mel noona. Gàddaay ci gàttal, mbokk yi, buñ ko doon tënk, dañ naan li tax ñu tuddee ko at mi mooy aajowoo guñ aajowoo jamono bu nekk di ko jàngat, di jàngat maana yooyu ñu ci waxte yu bëree bëri des, nga xam ne saa yu ko umma bi làmboo maana yooyu, saa yu ko umma bi takkaayoo, insha Allahu li ñuy tabax dana taxaw, tabax ba dana sotti, dana rafet, dana mat. Li Yàlla bëgg ci kaw suuf dana mat. Mbooloo yu néew lañ woon, jëf-jëf yu rëy. Nanu natt suñ bopp ci ñoom. Moo xam ñun ñii taalube la, nañ natt suñ bopp ci sahabatul kiram la leen lislaam jaraloon. Moo xam boroom xam-xam yi la, njiit yi, nañ natt ci seen bopp ci jëmm ju màgg jooju di Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nam joxe woon jëmmam ak dayoom ak darajaam ak yépp ngir lislaam taxaw. Yàlla nañu Yàlla mayaat njiit yu mel noonu ba dëgg mën a taxawaat ci kaw suuf. Waaye itam ci fan yii di ñëw, bu dee ñu jàpp benn fanub samedi, samedi kon mooy nekk juróom-ñetteelu fan, dimanche di juróom-ñeenteelu fan, woor ko sunna la. Ashura muy bisu Tamxarit bi, woor ko moom itam sunna la. Loolu daal lañ ci xam ci sunna. Yiñ ciy def yépp, wax dëgg Yàlla, suñ mbiri bopp la. Mënees na ko wutal nag ab tàmbali, maanaam togg yiñ ciy togg, soppi ñam yi, am na fu mu tàmbalee. Ndax bi nattub lislaam juddoo, am ñu ñuy tuddee ne ñii ñoo ànd ak Muawiyatu, ñii ñoo ànd ak Aliyu. Nattu juddu seen diggante ba jàppante am ci seen biir, ay jullit yi neen, ñuy tuurante deret ba ci bis bii mu tombeek bisub Ashura, Yàlla def ñu rey ci Huseyn Ibnu Ali Ibnu Abi Talib ak ñi àndoon ak moom ca Karbala, faat leen ba ñu jeex. Mu desoon fa as xale su ndaw suñ doon tuddee Zeynul Abidin. Nee na ñi ñëwaat ci gannaaw gi yëpp di askanoo ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, mooy seen maam. Kon keroog la ñu raafal jëmm yooyu ci kaw suuf daanaka. Ña leen raafaloon ñoo njëkk a jàppee bis ba muy feet. Kon loolu du feet. Rey jullit kenn du ko feetu. Ñeneen ña ca des itam nga xam ne ñoom ñoo àndoon ak ñañ rey, def ko bisu naqar. Bu bis bi ñëwee ñuy sol yu ñuul di dagg seeni yaram ne dañ koy fàttali ko Hussein mañ reyoon ca Karbala. Loolu itam du feet. Yow kay la la war sa digganteeg ñooñu ñu faatoon moo la war sa digganteeg ñi faatu fii ci Sénégal ak fukki xale yi ak ñeent ñu rey ci Sénégal, xaw ma fukki xale ak ñeent, xaw ma fukki xale juróom-ñaar. Ab jullit moom fépp fu ñu ko rey, fu ñu ko faatee ci lu dul dëgg, la la war sa digganteeg moom rek mooy nga ñaanal ko Yàlla may ko martabatu shahada fi sabilillah. Waaye nag benn diine santut la ngay jóg di sol yu ñuul, di xotti saw yaram, di def yoo xam ne kenn def la wut la ko. Kon ñaari jëf yi yépp boo ko mënee yow jullit bi denc, bul feetu, bu fa nekk di xotti saw yaram naan da ngay naqarlu comme ni ko chia yi di defee, ni ñu koy defee jamono bu ne. Loolu kenn santut leen ko. Koor gi daal moo ci sunna. Defe nag kon loolu rek lañ ciy wax. Li ñuy mottalee xutba bi nag mooy mbirum àtte, ndax ku ne xam na ne Sénégal ci fan yi ñu ngi doon def li ñuy tuddee ay élection législative. Askan wi génn nañu wane ne ñoo dénkaane woon ñañ dénkoon, lañ leen dénkoon, àpp bañ leen àppaloon jeex na. Kon ñoo amaat sañ-sañu tànnaat ñu ñuy dénk. Loolu nag ñiñ dénkoon dañ ko war a xam.
Ñu dénkoon dañoo war a xam ne lii ñu leen dénkoon du seen alal. Waaw, ñi leen ko dénkoon amoon sañ-sañ ci dénk leen ko, ñoo leen di xoolaat. Bu ñu leen doyloo, tànn leen. Bu ñu leen doyloowut, doyloowuñ seenub liggéey, seet ñeneen dénk leen. Loolu kay kësi waru cee am, coow waru cee am, génne ay militaire waru caa am. Moo tax lislaam rek koy dëgg. Gis nga mbirum àtte, mbir mu mbëmb réew la, Yàllaa ko yoonal, ndax ci la ñuy aaree xaq yi. Xaq mooy droit, moom ngeen di wax droit. Ci la ñuy aaree xaq yi, ci la ñuy jëmmale maandu, ci la ñuy àttee ñaar ñu xuloo wala ñaari mbooloo yu xuloo, ñoddo yi yépp ak àttee koy réglé. Ci la ñuy ñoŋelee bakkan yi, waaye it ci la ñuy ñoŋelee alal yi ak der yi. Der mooy sa jëmm, sa gor. Ku ci wax dara lu mu warta wax, àttee war a jaar ci kawam. Looloo war nag, looloo tax mu war xaat yi yin koy indil ci ku ko jóoral naan ko àtte ko, mu bàyyi xel ne loola muy àtte Yàlla àtte na ci ba noppi, te àtte bi Yàlla mat na. Àtte bi Yàlla ci xam-xam la tegee, maandu la. Bu ko defee nag yooyu ñu koy indil naan ko àtteel ñu yii, moo xam ci mbirum njaay la, mbirum njënd la, mbirum location la, mbirum sëy la, mbirum fase la, ba ci mbirum élection. Ay mbooloo ñëw naan ko àtteel ñu suñ bureau yi nga xam ne fa lañ duggoon doon sànni suñuy xob, àtteel ñu yow qaadi yi, yow juge. Tey nag loxo yi mujj mooy loxol conseil constitutionnel. Ah, bàyyi leen xel yooyu ñuy jóor ci seen kanam naan àtteel ñuy, àtteel ñuy. Ay àq la yoo xam ne am nañ worom. Fexe leen ñey seen worom ngeen jox leen ko. Bu leen dara jaral ngeen àtte ci njeng ba jox dëgg ku ko yelloowut, jox ngañ maay ku ko moomut. Ndax loolu kat boo ko defee, xamal ne foofu nga toogoon wuutu fi yonentu alayhi salaatu wasalaam, ndax mooy njëlbeenul juge ci xeet wi, gannaawam Abu Bakr ni Siddiq radiyallahu anhu. Yonentu yi ay xudaat lañu woon, ay juge lañu woon. Demal ca keneen ku mel ni ki Daawud, yaa Daawud innaa ja'alnaaka xalifatan fil ard fahkum bayna annaasi bil haqq wala tattabi al hawa fa yudillaka an sabilillah. Bul topp ba neex, atteel dëgg. Kon kuñ ne kaay atte toog fii ngay benn juge wala nga di procureur wala nga nekk membre ci conseil constitutionnel, yëgal ne foofu nga toog de ay yonentoo fi waroon toog de di atte nag na ko Yàlla waxee: laqad arsalna rusulana bil bayinat wa anzalna maahum alkitaba wal mizan li yaquuma annaasu bil qist. Yàlla nee na maa yónni sama yonent wàccee téere ngir lan? Yonent yooyu sukkandiku ci téere boobu atte nit ñi comme balance. Gis nga balance xàmmeewul ku weex ak ku ñuul, xàmmeewul góor ak jigéen, xàmmeewul mag ak ndaw, xàmmeewul buur ak baadoolo. Balance lañ ca teg la lay génnee, moo xam loxol ko ci mën a teg nag, na ko ca loxol gune teg, loxol mag, loxol jigéen, loxol góor, xàmmeewul yooyu, moom liñ teg ci kawam lay génnee. Kon yow juge bi, yéen conseil constitutionnel, jub leen kocc, jéem a mel ni balance. Liñ leen andil xool leen ko, la cay dëgg ngeen doxal ko. Luñ leen bëgg a joo ci lu dul dëgg, ah, ña leen ci bëgg a joo ñu ngi leen di rendee paaka, maanaam ñu ngi leen di rendee rendi goo xam ne du paaka. Xam nga rendi paaka dafa gaaw, paaka boo tegee booy dagg rek mu dem. Rendi gi gën a métti mooy jël benn bant bu tëmëñ teg ci sa baat bi di xiiti xiiti naan ca dañ lay rendi, dañ la sonal lool bala ngaa dee. Yow juge nag noonu nga mel, bis bu set yaa ngi rendi sa bopp. Xuloo bu ñëw ci sa kanam ñu ngay xiiti xiiti, mënoo koo gis nag ci maana Ci xëy di rendi sa bopp ci ngay xëy, gont di rendi sa bopp ci ngay gont, ba bañ lay waxee ne la wàcc nga, wàccoo nga ak liggéey bi tey. Foofu nag ngay door a xamee ne la nga doon rendi sa bopp lan la. Yonentu bi alayhi salaatu wassalaam, nañ ko déglu bu baax, surtout yéen ñi nga xam ne yéenay bëgg a àtte mbooloo yii. Yonentu bi alayhi salaatu wassalaam tagg na seen métier mi, nee na ñi maandu ci yéen aka ñoo màggi mbir, ndax ëllëg Yàlla da leen di placé ci ndeyjooram ba, teg leen ci ay gongunaay, gongunaay yi ay leer lay doon, ala manabira min nuur an yamini Rahman azza wa jalla wa kilta yadayhi yamin. Ñooy wër yone, ñooy wër seen borom, ñii na ndeyjoor, ñii ñun ci li ñuy tuddee càmmooy, ndax Yàlla amul càmmooy, ñaar wàlle yépp ndeyjoor la. Kon toog penc ma yépp toog, sa borom jël la teg la ci peggam, teraanga foofu la mën a yem. Teraanga jooju bu leen ko jënd ak ay milliards yoo xam dañ leen koy jox, xamu leen da ngeen dund ak milliards ya weer wala ñaari weer wala at, yàgg-yàgg ngeen bàyyi ko fi, yàgg-yàgg fii ngeen koy bàyyi. Nee na ñi maandu ci yéen te jub, leer gii mu ngi leen di xaar, teraanga ji mu ngi leen di xaar, ñu bokk ci ñi sës ci borom bi tabaraka wa taala. Xam nga ne loolu wute na ak ñi nga xam ne tey dañuy sës ci ku ñuy tuddee buur àdduna, mu yëkkatee milliard jox la, ëllëg gannaaw ëllëg mu dee nga dee, teraanga ji foofa la yem, moom nga jëndee teraanga ju màgg jële. Bu deem xel day xel ma soriwut. Mu ngoog. Fi ñu ko laajee nag, waa ñooñu di toog ci wër Allah subhanahu wa taala, seen jëmm ya di leer, seen gong naa ya di leer, ñooy ñan? Mu ne alladina yaadiluuna fi hukmihim wa ahlihim wa ma walu, mooy ñi nga xam ne dañuy maandu bu ñuy atte. Waaw, dañuy maandu ci seen atte, dañuy maandu ci seeni mbokk, dañuy maandu ci lépp loo xam ne lu ñu leen dénk la pour atte loo leen ko. Kon yàlla na Yàlla may leen ngeen maandu ba du ngeen jox àq ku ko yeewul. Li ma dégg démb opposition bi di ko ñaxtu, aka yomb rek le. Sénégal xam na ñaata département la, xam na ñaata commune la. Commune boo xam ne dañoo gonflé chiffre ba lim ba, ñu ne département tel, département tel, département tel, lim ya fa nekk jaarul yoon, te am ngeen possibilité toog. Waaw, jël ko, jël ko. Waaw, mu nga ñooñu tey ak a yomboon. Aha. Waaw, lii lu fi yàgg la de, du gan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan na def buy julli sax, ay xale yu mel ni moom ñëw, mu gàddu leen nii julli waale ak ñoom. Aha, moo tax buñ ñëwee bul dàq. Mu ngoog. Maa ngi doon wax ne aka yomba rek le, aka yomba maandu, aka yomba teg ci yoon. Xam nañ département ba, kenn forcé wu leen ne leen na ngeen joxe chiffre yi tey. Waaw, waay, nañ yëpp la ci département ba. Fii foofu dox ñaari waxtu, ñetti waxtu àgg foofa. Ña nga xam ne ñoo yoroon bureau de vote ya ña nga fa, chiffre yi ña nga fa, ñu xool ko ba xam méngoo na wala méngoowul. Bureau de vote bu ca amul lam war a am, ñu annulé ko mu jeex. Lii warta jur coow. Ñàkk a doxal lii nag mën naa andi coow. Yéen juge yi nag, lu fi yëngu yéen a, coow lu fi am yéen a. Coow yooyu nag mën naa dem ba jur jàppante. Yàlla bu mu am, Yàlla bu mu am, Yàlla bu mu am. Waaye daal yëg nañ ne élection moom def na jéye fu ne, def na jéye fu ne, jël na bakkan yu kenn xamul nu mu toll fu ne. Ñun nag mosuñ caa bokk. Waaye waaye na ngeen ñu dimbale doxal àtte yi ci yoon ba fitna du juddu. Topp ay bànneexu bakkanu jàmbur ba ay bakkan nar cee tuuru, ay mbooloo nar cee jàppante, bu leen ko dara jaral. Nañ dégluwaat nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Hadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo, nañ ci indi lu mat ñaari hadis tëjee ko.
Nee na attekat yi, juge yi, procureur yi, nañ déglu bu baax. Membre conseil constitutionnel nee na ñett ngeen, ñaar ñi yëpp sawara lañ jëm, kenn képp moo ci dem aljanna. Mu ne nag ki ciy dem aljanna mooy ki xam dëgg, àtte dëgg, fa huwa fil janna. Rajulun alima alxaqa fa qada bihi fa huwa fil janna. Yal na Yàlla may leen loolu. Mbir mi la cay dëgg, yal na ngeen ko àtte. Ñaareel bi, wa rajulun qada linnaasi ala Jahlin fa huwa fi naar. Mooy koo xam ne dafa àtte te lam àtte da koo teg ci réer, amu ca xam-xam, waaye am na ñeme Yàlla gu toll nag dugg ca àtte ko te amu ca xam-xam. La ngay àtte amoo ca xam-xam. Nee na borom sawar la jëm. Bu leen jëndee mukk poñetum àdduna mii, bu leen ko jëndee mbirum àllaaxira. Ñetteel mu ne wa rajulun Jaara fil xukmi, mooy koo xam ne moom leer na ko ne lii muy bëgg àtte moom njeng la. Sénégal ku fi àtte ay élection jaarle ko ci lu dul dëgg, leer na la ne la nga àtte du dëgg, moom xam nga ko moom. Njeng kay moo tax nga àttee noona. Xam nga ko, boo ko réeree woon am nga possibilité pour xam ko ci benn 24 heures. Moo tax mu ne kon kooku dafa jeng, mooy ki nga xam ne dafa jeng ca ba muy àtte, fa huwa fi naar. Nañ ci Yàlla musal. Sallallahu alayhi wa sallam nag waxoon na ne innakum sa taxrisuuna ala al imaara, poste ci àdduna yii, paltey àdduna yii, da ngeen dem ba jëmmi jamono ngeen xër ci lool, waaye wa sa takunu nadamatan yawma alqiyama, akay nekk rëccu yawma alqiyama. Boo taxawee gis ne lii de mënoon naa ko amee ci sama àtte ba, waaye tey ñàkk naa ko, lu ma ko xañoon àtte bu jaar yoon. Nee na fa ni'mal murdiatu, ba nga àttee mbir ma jaarul yoon, ñu jox lay milliards ak a milliards ya neexoon, waaye wa bisatil fatima, ak a milliards ya bon tey, ba nga demee bañ dox sa diggante ak milliards ya feral la ca. Moo tax dee gi gën a métti mooy deewu koo xam ne ku jeng la, ndax dana ko leer na tey bis ni ki tey day wuy ci boromam. Yi ko taxoon di jeng nag, fàtte boromam, fàtte àllaaxira, yépp fi la koy bàyyi. Kon loolu bu leen ko dara jaral yéen juge yi. Yal na Yàlla may leen maandu, ngeen mën a àtte mbiri ci maandu, réew mi dal, njaboot gi amuk dal. Li ci des nag dénkaane bu gàtt la boo xam ne ñu ngi koy dénk ñi yore kàddu ak ñi xëccoo kàddu yi, muy opposition bi. Élection yi waxoon nañ fii ci benn xutba ne nañ ko aj, ndax la ca war lépp dajewut. Suñ wax booba la ñuy waxaat tey. Lii lañ ci doon ragal, xëccoo bii nar a juddu képp lañ ci doon ragal. Waxoon nañ ne nañ seetaat DGE, régler problème am ba mu leer nañ, ña fay toog ñu xam leen. Ministère de l'intérieur nañ génne mbirum élection yi ci loxom. Conseil constitutionnel bi nañ ko xoolaat, jëlee mbir yi ci loxom. Nañ créer benn Sénat, teg lépp ci loxom, ñoom ñu ñëw superviser rek lañ ci am. Yaakaar naa ne loola bu amoon tey dana yomb lool. Yal nañu Yàlla nanguloo dëgg. Kon nag nanu xoolaat code électoral bi, lii ñuy tuddee parrainage ak lii ñuy tuddee parité, nga xam ne moo ñoo sabab yii yëpp. Nan ko xoolaat, régler ko balaa yeneen élection di ñëw, comme mënuñoo teqali ko élection. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi.